Ajaratu Awa Gueye depuis Irlande, patriote bu mag bi ci réew mi, ñu ngi lay nuyu bu baax. Gueye Ndioro Bassi, nuyu ñu baax ña nga nekkal foofee ca diwaanu Irlande. Maa ngi koy junj sànq Xaadim te ba ñuy tàmbali jotaay bi. Ki génn àdduna démb se nomme Mansour Diouf, nit ñi ràññee nañ ko lool ci réseau yi. Fenn bu fekkee mën nga ñu may image yi. Waaye li tax ma taxaw ci moom mooy damay gis des fois nit ñi, bu nit génnee àdduna, mbokk yi ba lañ koy yëg, wala plutôt ci réseaux sociaux yi lañ koy yëgee. Des fois mu doon choc. Gis nañu sax ñenn ci ay mbokkam di message nit, di laaj numéro nit ki nga xam ne moom moo dugal information bi, juste pour xool ndax dëgg wala du dëgg. Oui, bu lii amatee nii, comme génn àdduna am, c'est-à-dire ñi nga xam ne ñoom ñooy véhiculer information, ban taxawaay lañ ci war a am dëgg-dëgg pour mën a véhiculer information bi sans mu gaañ ki nga xam ne moom mooy mbokk yi quand même?
Non, d'abord Albourakh, Mansour dañ koy jaale ay mbokkam, ko jaale ay am di jàmmam, ay xaritam, jaale ko ñëpp ñi mu àndaloon di yëngu, surtout ci wàllu politique bi, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla na ko Yàlla yërëm te jéggal ko.
Amiin yaa rabbil aalamiin.
Ci barke weeru safar bi ñu nekk, Yàlla ci Yàlla dëgg te jéggal ko, Yàlla na mottalee ndawam aljana. Mais Albourakh, da ci am loo xam ne ñun Sénégal parfois da nga dul comprendre. Information bu nekk dafa am ko ko moom. Nit bu génnee àdduna, ay mbokkam ñoo ko war a tàggee. Nit bu génnee àdduna, ay mbokkam ñoo ko war a taxawu, sang ko. Bu fekkente ni dénkaanewuloon boppam kenn ci côté sang bi, ay mbokkam la ñuy woo, ñoo koy jige sang ko. Bu fekkee ni jullee ba ci imam, xam nga imam ban position lay ñëw ci jullee néew? Troisième.
Troisième.
Première position mooy dañuy laaj ndax amul kum dénkoon boppam ci bu ma génnee àdduna nga jullee ma. Su loolu amul, ay mbokkam. Su ay mbokkam poussé, imam doog a ñëw. Moo tax heure boo seetloo, bu ñu tegee nit ci kanamu jaag war koo jullee, imam dana ana ay mbokkam. Bu ñëwee mu laaj leen ndax dafa dénkaane woon boppam. Ñu ni déedéet, mun leen seen mbokk ngoog. Ñoom ñooy xool, soit ñu xool seen biir ku koy jullee, wala ñu ne imaam jullee ko. Moo tax imaam di ñëw troisième position. Albourakh, buñ koy nangu ci pax di ko denc, ay mbokkam ñooy dugg nangu ko, ndax ak loo jege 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 nit, ay mbokkam ñoo ci jiitu. Yaa may dégg? Mais Albourakh, nooy tàggee dëj boo xam ne mbokki ka ko moom sax yëgleeguñ ko. Te nag li gën a doy waar ci réseaux sociaux ak statut di tàggee koo xam ni maanaam yow ki ngay tàggee ma nga morgue ba. Soo demee, certificat de genre de mort am sax signé guñ ko, nga ne tal photo bi. Léegi yow imagine mbokkam moo xam ne bi mu koy ak fan la ko fekk. Albourakh, tàgge dafa am nu ñu koy defee nit. Mag ñi daan nañ la taaj, di la delloo ci Yàlla, di la wax ak yow ba dal, soog laa tàggee. Bu ko defee sax di nga am noo ko mën a jëlee, parce que nit ki am na ko koy jege ci biir mbokkam yoo xam ne am na fu mu koy fekk. Albourakh, am na ndaw si mës a tàggee papaam. Jamono jooju ci train daraan daw, papa ji train moo jaaroon ci kawam. Ndaw si jàngi wàcc, daje kak ko tàgge, yoonam néew ci, ne ko diw yenu loxo yi, ne ko sa papa, ne ko train ba def, mu ni dal ci tali bi daanu. Maanaam kooku mënul nga ko sax rey, parce que dafa am information ba pare. Li gën a garaaw, ci guddi gi bindaat nañ ni noo deewul, dafa nekk dans le coma. Jekkaat bindaat, confirmé nañ ko. Mais da ngay fàtte sax ni yow dëju jàmbur wala néewu jàmbur nga nekk di këll këllee ci ay information. Parce que li ko indi na, xam lan la? Maa ko njëkk a wax. Léeg-léeg sax mu dugal ñu ci tàggee ko xam deewul.
Dëgg la de.
Léeg-léeg nga gis nit mu def vidéo di wax ak ay mbokkam naan leen deewu mu, maa ngi nii. Mais attends, yow kii def na choc, ñu acheminé ko hôpital, mais doo xaar teelu loo ci njëkkante, surtout information ba xam ne du sa bos. Ak loo jege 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 nit ki, am na ku ko gën a jege. Ay waajuram a ngi dund, ndeyam, baayam, ay frère am a ngi dund, ñoom moom seen dëj. Bàyyi leen bañ tàggee seen tàggee, looy bind nga doog koo bind. Mais yàkkamte estati, mais doo comprendre réew mi. Te Albourakh, imagine, non mais c'est extraordinaire. Am na nouvelle xam boo koy diffuser, maanaam gis nga Albourakh, information dafa am nu ñu koy joxee. Ba ci réew mi léeg-léeg nga yëg dara loo xam da lay won li nga yëg ni dëgg la, mais boo ko waxee mën naa taal réew mi. Mais Albourakh, denc ko.
Toogal ak moom.
Mais déedéet, duñ ko def.
Scoop bi maa ko am, maa njëkk a joxe information bi.
Maa ko Et après?
Et après?
Et après?
Ñaata nit nga rey? Oui.
Waaw, ba pare topp ci information bi di ko alimenter.
Te li ci gën a doy waar, Bamba.
Ay choc bi nii la demee, diw moo ko kii ak bañ ko jëlee yóbbu ko. En fait dañuy nekk ci loolu. Voilà.
Man ba may yëg décès bi boobu, maa ngi waaj jël moto jógee Mbour.
Mi ngi noonu.
Imagine ñu ne moto moo ko rey. Man yoon bi yëpp, Bamba, barki borom Touba. Yoon bi yëpp waaw, woote naa nañ leen ma defal ay ñaan ndax moto bi ko rey. Man maa ngi jógee Mbour te moto moo may indi ndax aw ma oto.
Xam nga sax, gis nga ba ci sax même malade dafa am noo koy seeti jee.
Oui.
Dégg naa Oustaz Mouhamed Mbengue wax ci lu am solo. Malade boo ko seeti jee waroo faa yàgg. Dafa am benn heure sax bu ñuy seeti malade. Boo ci demee dafa am loo fay waxtaanee. Mais yegg ci malade loola dal mun la man sama tension bi ma daane, nga ne ko dëj ba ma jógee démb de kooku loola ko rey.
Da nga koy rey mu
En fait maanaam ñun dañ dul maanaam question de nité la. Waaw, dëj yow da ngay toog ñun la diw génn àdduna kañ, ñun la sànq mu leen ay mbokkam instant yi, ñenn ñi ña nga morgue ba di xool nañ jotee ci corps bi, ñenn ñi ñi ngi xool dëj bi ñu ngi koy organiser. Yow li sa problème yëpp mooy naa ko yëgle. Statut WhatsApp du pour loolu. Taf nag def ci xaw ma émoticône boobu di jooy, bind rest in peace sama doomu ndey nangam nangam. Te et puis sax Alburax ki toog mën a xalaat jël temps jël benn photo di jël émoticône bi mu ci def ak di xalaat texte bi mu ci bind, est-ce que dëj bi atteindre na ko? Nañ ci xalaat. Alburax ki dëj bi moom dëj bi dëgg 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 instant bi dëj bi dal ci kawam talul réseaux sociaux.
Déedéet. Gëmoo ma woon.
Moo tax koo gis mu tal ko yenn tali ci instant bi mu tàng tàng ah noo du dëjëm. Alburax dëj bi la laal dëgg, yaay mujjee tal réseaux sociaux. Mais koo xam ne jël na temps am dem ci net ba xool benn photo cadré dugal, maanaam nit ñaa ngi dëj, ñii di jooy, ñii di xalangu, mais moom ma nga ca réseau yi di xool nu mu ko yëglee, du dëjëm. Mais Alburax bu ñu la tàggee sa ndey wala sa baay bi la sukk jur, yaay mujjee tal statut. Mais nit ñi léegi dara yëngalutu leen. Ba ci Tuubaa gi am na ko xam ne talul dara dem jumaa ja snap. Da ngay gis ko dem ba ci xabru woyu juróom di snap, dem ba ci xabru sëriñ si snap. Alburax am na loo xam ne du wor ma, du wor ma, war ma moo tax lu baree bari mag ñi daan nañ sukk ci yenn bërëb yi tàllal Yàlla loxo faatiha dong seen soxla faju. Ñun nga gis ko toog ci bërëb dina durus xasida ba mu jeex, affaire yi gën a dëgër parce que war ma bi ñu war a jox sax duñ ko jox béréb bi. Na nga gisee nit ku tim bàmmeel way juróom taloo ñaanal ko, xamoo nu mu nekkee, xamoo ndax mi ngi ci mbégte mi ngi ci mbugal, nga jël sa snap waaye jaajëf ba pare ci lépp. Moo tax xoolal même wéradi gi dal sax jeunesse génération bi ci la jóge. Day gis ko xam ne même añ bala moo tibb ceeb dina ko snap, ay millions nit gis ko, xamoo ko xiif, xamoo ko gëj a lekk, xamoo ko nekk ci ay situation, bët yëpp tege ci nga doog koo lekk, nga ni dina rees dina la jig, xamoo la xew. Alburax bët ak làmmiñ dafa am. Yenent bi wax na ko, al ayn xaq, nee na bët dëgg la. Am na ñoo xam lu seen bët tege mu yàqu. Muslaa yi falaax ak naas yi pour lan nga am nga yaakaar? Nit ñi mag ñi dañ daan nëbbatu di muslu ci yenn yi, mais yow da nga koy sàmm ci mbedd bi. Alburax réseaux sociaux ñi ko créé pour jaay la, jaay foire la, foire virtuelle, ay jaaykat di fa dajeek ay jëndkat, loolu la doon jariñ. La moo tax nga toog fi mu nekk nii en France, à partir du 1er septembre, les moins de 15 ans amatuñu accès ci réseaux sociaux yi. Ba ci sax plateforme yenn dañ leen a jox benn délai, ñoom ñooy xool ku ci nekk sa yan parfum nga mën a teg, mais kuñ ci contrôler sa plateforme fekk ci ay mineurs dañ koy tëj. Ñoom foofu lañ toll, te pourtant ñoom ñoo créé réseaux sociaux. TikTok bii en Chine ñi ko créé, chinois yi ko créé, am na âge booy am une heure de temps kese nga ci am accès par jour. Ana ñun?
Yéen du ci fanaan ci.
Pour ñun TikTok pour weerante la wala taal ay bal taf photo Alburax yàq ko lu la neex. En fait loolu lañ koy doyee parce que Alburax nit ku nekk jikko ji nga am noonu ngay duggee ci réseau yi. Am na ko xam ne koñ ba mu dëkk xibaar lay wër, yoonam new ci xibaaram la ak du xibaaram, lu mu wax rek lay wër, mooy ne ci réseau yi di divulguer ay xibaar yoo xam ne yoonam new ci bay ba mu toj penc mi. Te xamuñu yenn yi nga xam da nga ko war a jot effacé ko ak li nga war a partagé. Te Alburax si wàllu lu bon yaa ki koy def yéen a yem wala yaa ko raw ci yoon. Yenn yi bu egsee ci yow da nga ko war a effacé, mais waroo koo partagé. Eh diw xoolal vidéo diw bi muy law di dem, am nga si wàll ci bàkkaar ba. Ñun suñu yoon ci yooyu yëpp.
Très bien.
Nañ ko bàyyi xel.
Jërëjëf Bamba.
Jërëjëf Alburax.
Mais man gis naa itam nit ñi bu ñuy lekk nii. Ci xaw ma nag fi ma demoon démb, gars yi dañuy def nii ci bool bi quoi, def ci ndox. Aada la wala cosaan?
Aada la. Ndax yeneen moom li mu digle ci ndab moom mooy bismillah. Waaw.
Ki ma dendale daf maa tooyal moo tooy xeeb.
Waaw, mi ngi noonu.
Ni ma doon lekk xaw ma ci
Mais xam nga bo xam nga léegi imagine loraange googu.
Lor na ma de.
Soo ko baalul dina ko jar. Neel bismillah kay dugal sa loxo, wala boog boo demee foo xam ne lekk dalul sa xel kay nga dem jëndi booboo.
Adja Ndeye Sourang.
Lii ma wax jafe ne am na lekk xam doo ci wis ndox.
Gars yi dañuy wax rek. Am na ñam yoo xam buñ la ko joxoon doo ci wis ndox.
Pizza noo ci defee ndox?
Waaw, mais ah.